لرب غفور قد محا عني ذنبا وعني نفى إبليس في البحر ما ينبا. لرب غفور قد محا عني ذنبا وعني نفى إبليس في البحر ما ينبا.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi sant Yàlla, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ak gépp njaboot Serigne Touba Mbacké. Soo leen gisee jataay bii, ñoo ngi fii ci Touba Gabon, ci Montagne Sainte. Boo leen gisee ñu lii ñu toogal, ñu xam ni am na xew-xew bu rëy bu fi am di karawaanu Mayombe. Ñu fas yéene koo def fii ci Touba Gabon, ànd ak Gabon gépp, mbokki taalibe yépp, kilifay Gabon yépp, ñu daje war see waxtaan niñ ko bëggee ak niñ ko fas yéenee defee ci ndigal. Ñu fas yéenee jox suñu imaam Nduur mu joxe ay kàddu yi nga xam ni moo jëm ci karawaan wi ngir njariñ mbokk taalibe yépp. Bisimilah imaam.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ñu mën a ne ci goxi àdduna yu faccante ko yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital si nuyu bi ak ziyaara bi sahibul fadila as Seex Muhammadinil Muntaxa, di ñaan sunu boroom guddal fanam, weral cëram ba mu motali ay naalam ci lislaam te ñu ànd ko ak moom. Ginnaaw loolu nag, li waral jotaay bi mooy xew-xew bu mag. Ni ma ko waxee si laayat yi jiitu léegi, sunu boroom daa waxoon ne yéen ñi gëm Yàlla day te gëm Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, woyu ju leen woote bi Yàlla bu ñu leen wooxee ngir Yàlla ko yonent bi ci luy dundal seen pas-pas. Lii wu ñu woote nag, woote la ngir yeesal pas-pasu jullit bépp boo xamante ne ni am na ak ngëm ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ana loolu mooy lan? Mooy ki ñuy wooteel di Xaadimul Mustafa ak fi ñu koy wooteele di Gabon gi nga xamante ne ni weetal Yàlla ak tax yëkkati drapeau l'islam donc moo ko taxoon mu ñëw fi. Rawatina Mayomba gi nga xamante ne nii foofa la wax ne day fa la weetale sunu boroom moom ba mujj mel ni jant bi, fa saaraka misla samsi. Jant nag mooy daa tiim ñëpp waaye di leeral fépp. Jant bu dollu si njolloor mooy fi ñu toll ni nga xam ne donte dañoo fermi jumaa ji sax, teewul kenn ku ne yaa ngi gis sa morom. Tiim ñëpp, di leeral fépp waaye di jëriñ ñëpp. Nee na day mu ngi ko mele fan ci Mayomba. Kon képp koo xamante ni bëgg naa seddu ca leer googee ak njëriñ loolee, ñu ngi lay woo ci caravane boo xam ne dañu koy amal Mayomba at mu ne, te ren ji doon ñeenteelu édition bi, ñu war ko amal le 11 août bi ñu jëm.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Issa Ngema Baye Fall, musulman gabonais. J'appelle tous les frères gabonais musulmans pour la célébration de la quatrième édition de la caravane de Mayumba qui va se dérouler du 7 au 14 août de cette année. Venez vivement, massivement découvrir sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba, cet homme de Dieu qui est passé ici au Gabon. Une histoire entre le Gabon et le Sénégal, une histoire de spiritualité entre le Gabon, le Sénégal et Mayumba. Pour ceux qui veulent vraiment connaître cette histoire de Cheikh Ahmadou Bamba, pour cette quatrième édition, venez massivement, précisément les Gabonais, pour connaître mieux cette histoire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu nuyoo sang bu tedd ba ca Touba, Cheikh Mountakha Al Bachir, ñi ngi nuyu sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, di xamle ni nag Gabon gii day woote ci niñ ko déggee léegi ci kàddu imam bi ak sëñ Ismaïla Mbuub. Gabon day dañoo woote si njariñ muy lii kun bi kun sarmadan wajal masiri yasa jaw fal faralil wara misal maarini. Kon koo xam ni seddu rek ci xewaluk sëñ Tuubaa gi daal moom nga bëgg muy seddu bu gaaw a gaaw na Seex Sàllinu woon sëñ bi denee na bay na fi loo suul na fi loo xam bu saxee ñëpp xam ni ñëwoon na fi. Kon am ngóob akum sulli akum ndéqi la ñuy woote fii ci Gabon. Mi ngi tàmbali nag ci le 7 août bii nu jëm ba le 14 août. Ñi ngi koy woote. Ku xool numéro yi ci suuf te bëgg ay renseignement yoo xam ne jëm na ca, dina jàll ci suufu écran bi. Bu ngeen ko xoolee ci ni ngeen koy gisee, incha rabbi. Ñi ngi ciy woo ñëpp, bàyyi wuñ kenn, bàyyi wuñ fenn, te ñu ngi leen di xaar te xam ni Gabon gépp ànd nañ ci fas yéene teertu leen teertu boo xam ni dina mel ni keroog ba sëñ Touba financé Daaru Salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Comme ni ko jëwriñ Cheikh Mbengue waxee, caravane bi mi ngi tàmbali le 7 août ba le 14 août. Waaye nag ni muy tëddee mooy le 7 août ba le 10 dañuy def visite des sites Libreville gii, maanaam barab bi nga xam ne ni sëñ Touba jaar na fi. Ba ca gën a ràññeeku mooy fii ñu nekk di Montagne Sainte, di jumaam ju mag ji ñu fi tabax, incha Allahu taala. Nga xam ne fii la sëñ Touba doon waxee naan: yasaril mun naa la daa limbar wali man qaadili maa qaba an kulli wali. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ba mu koy tafsir daf na zoor ahlul badri, maanaam teew waa Badar fii la woon ci Montagne Sainte. Kon bu ñu visité site Libreville yëpp ba noppi, incha Allahu taala, le 11 dañuy départ jëm Mayumba. Cheikh Imam Ndour wax na ci Mayumba, incha Allah. Buñ jógee Mayumba danañ dem Lambaréné, moom itam bokk na ci barab yi nga xam ne ni Sëñ Touba dafa teewan. Donc képp ku bëgg a topp jaar-jaari Sëriñ Touba, boo toppee caravane Mayumba bii, incha Allah di nga ñëw visiter Libreville, visiter Mayumba, visiter Lambaréné, incha Allah. Noo ngi woo ñëpp di jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Murid yi, yoon waa ngoog, bis baa ngoog, wàccaay waa ngoog, na ko ñëpp wàcc, bu kenn yeguma, ndax fépp fu mu war a jaar rek danañ fa jaar, tàmbalee ko fii ci Gabon mu wër àdduna. Mbokki taalibe yi, kon Yàlla ñu suñu borom defal tal ak fekke ak wér tañ yegg saak jàmm ci doole Serigne Mountakha Bassirou Mbacké.